Ni ñu ko waxee, ñu xuus ci wàllu wérgu yaram. Tey nag Awa Signaté lañ ciy dalal, muy waxtaanee polyarthrite rhumatoïde. Defe naa ne Awa, noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Mu jumut.
Noonu lañ koy
Jàngalekat yi di ma dóor.
Non, as kenn du la door, noonu lañ koy waxee, polyarthrite rhumatoïde.
D'accord, mu mel ne jàngoro la joo xam ne, Awa Signaté, dafay faral di jàpp articulation yi, di jural jafe-jafe nag ñi nga xamante ni si ñoom ñoo koy dund, waaye tamit yenn saa yi dafay jur ay déformation ci articulation yooyu. Ba tey ñu bëri ci askan wi nag ñu ngi dund ak jàngoro jooju, mu nekk jafe-jafe ci ñoom te duñu ko xam. Ngir ñu mën cee xuus def ci ay gëstu, xam li mu doon, lu mu wundu, Awa Signaté, Modou Diop.
Rhumatoïde, ñenn ñi di ko woowee sedd, def di benn ci xeetu rhumatisme yi. Feebar bi nag metti na mettit boo xam ne kenn mënu ko natableeg leneen, ndax sa articulation yi ñooy ruux.
Polyarthrite rhumatoïde dafa nekk jàngoro boo xam ne dafa bokk ci li ñuy wax rhumatisme inflammatoire. Rhumatisme, boo ko déggee, dafa nekk loo xam ni dafay jàpp articulation yi. Dafa nekk rhumatisme boo xam ni mën na laal articulation yi, mën na laal muscle yi, mën na laal sidit yi ak nerf yeeg yooyu. Ni muy manifesté woo, li ci njëkk mooy douleur, métit. Métit ngay yëg, di ko yëg ci articulation yi. Métit boobu mën na ànd ak ay neewi neewi ci articulation bi, mën na di neewi, mën na di ànd ak tàngaay ci yaram bi wala ci articulation yi. Mais liñ ci gën a seetlu mooy métit bi, te métit bi dafay nekk métit boo xam ni guddi bi la lay gën a sonal. Léeg-léeg mën na indi di doo nelaw guddi bi, wala mu lay yee ci guddi bi. Léeg-léeg nga xëy suba si cër yi bañ. Moom nag amul, mun nañu wax cause exacte, mais am na daal ñaari pàcc yu ñu xam ni que li ñuy wax ay facteurs génétiques wala héréditaires ak ay facteurs environnementaux. Facteurs génétiques yi, bu ñu koy wax, dafa nekk loo xam ni dafay laal ci wàllum li ñuy wax ndono. Yeneen yi ñuy wax facteurs environnementaux, yooyu mooy environnement bi, nit ki ni muy dundee. Maanaam seetlu nañ lu ci bëri comme tux cigarette bi, loolu facteur bu koy indi la. Yenn infection itam, yenn virus yi, yooyu itam dafa nekk ay causes yoo xam ni mën na favoriser survenue polyarthrite rhumatoïde. Feebar bi nag moom, mënuñ nekk dafay wér définitivement, du wér péng, mais traitement yi ngay jël, traitement yoo xam ni la day permettre au moins feebar bi dina dal te dina bañ mu indi la yeneen jafe-jafe, yeneen évolution wala mu laal faneen. Ab seetlu la bu ñuy gis ni que léeg-léeg bu sedd bi di tàmbali, ñu ci bëri dinañ am yëngu-yëngu ci wàllu yax, mais xëy na scientifiquement amuñu preuve boo xam ni wane na ni que sedd bi am na ci impact, mais lu ñu seetlu la, xëy na laaj na yegg gëstu yu gën koo xóotal.
Soxna si nag moom mi ngi xamle ni feebar bi di polyarthrite rhumatoïde nekk na lu ko indil ay jafe-jafe, ndax feebar bi sax moo tax ba mënul am li nga xamante ni moo di CAPM, ndax 3 atu yàlla def na ko formation ngir doon secrétaire, waaye feebar bi jafe-jafe yim ko indil daanaka metti na lool, ndax sax dem na ba li nga xamante ni moo di loxo yi ak tànk yi dafa am déformation.
Depuis 98 la signes yi commencé ci man. Ay crampe la ma doon def, loxo yi di neewi, mais maa ngi doon def sama formation secrétariat, def naa sama 3 ans yëpp, mais finalement mu jóg maa am sama CAP ndax peut-être feebar bee tax. Tànk itam maa ngi dox, mais ba tey mu ngi koy kii pa tuuti tuuti daal. Maa ngi xeex ak moom, mais moom it mu ngi xeex tam ak man tam. Boo nekkee ak nit sax day naan sa drépano bi, mais yow boo demee ba médecin bi wax la ne la lii nga ci lay soog a xam ne lii la, mais tant que médecin bi new la lii la, yow boo nekkee ak ko am drépano da ngay ne drépano la. Ba pare tam dalay déformer tam, sa âge tam du la ko jox. Je suis de 76, mais daf lay jox âge boo xamante ne du sa âge. Man bëgguma ko ñuy ne ndeysaan. Dañoo war di xeex toujours pour bu ñu kenn ne ndeysaan. Di nga tase nag ak koo xamante ne day matadi, dangay tase ak moom mu xeeb la, mais xam nga nit soo ko xamulee rek ee nga koy wax. Yeneen saa yi nag nga tase nag ak ku la xamoon nag balaa ngaa feebar, bu la gisee buy wax ak yow dangay xam ne kii ni muy waxee ak yow da koy waxee ak mettitlu.
Mu ngoog, mu nekk jàngoro ju metti boo xamante ni si askan wi nag ñu ci bëri xamuñu lu mu doon. Yenn saa yi, Awa, mu mel ne dañu koy jaawaleeg drépanocytose, waaye wuute na.
Waaw, wuute na astu. Polyarthrite rhumatoïde, li ko booleeg drépano, métit bi rek la, comme ni ko docteur waxee, parce que drépano moom ci yax yi lay jàpp.
Drépanocytose moom yax yi lay jàpp. Par contre polyarthrite nag ci articulation yi lay jàpp, ñooy ruux, metti.
Articulation yi maanaam mooy fi yax yi daje.
Waaw, yax yi wala neer yi, dafa metti daal, feebar bu metti la. Te malheureusement Sénégal ñu bëri xamuñu polyarthrite rhumatoïde, te pourtant mi ngi def ay lorange ci biir réew mi. Mi ngi def ay lorange yu bëri sax.
Waaw, mais loolu su la dalee, nan ngay fexe ba éviter déformation bi comme ni nga ko gisee ci reportage bi?
Déformation bi mooy teel a diagnostiqué. Nit ñi boo yëgee lu metti sa yaram, gis loo xamante ne bokku ci, nga dem teel a dem ci kër docteur, ñu diagnostiqué la, xool exactement lan moo la dal, parce que bu mu metti rek nga tëdd naan ah sama yax yi day metti rek ma tëdd. Buñ ko teelee diagnostiqué dinañ am remède bi, traitement bi dina yomb. Mais tant que mi ngi chronique, bu demee ba chronique moom c'est fini, comme ni ko docteur waxee. Bu demee ba chronique moom amatul pexe, da lay indil déformation te dafa metti daal. Ndax yu soxna Ami ma koy remercier de passage, madame Coly, moom nag dafa disponible wax dëgg yàlla, mais du moom rek, am na ñeneen tamit ñu am déformation yu metti. Am na benn étudiant moom li tax mu ñàkk bagam avant moo nekk moo réussir première fois bi muy def bac, loolu moo tax. Parce que dafa dem ba salle d'examen mënul bind, loxoy crampe, donc vraiment metti na, metti na.
Kon daal maanaam bu sa yaram di ruux bul jàpp ne sedd bi la rek.
Non, non, non.
Moom suñu yaram bi day ruux nga naan maa ngi magal temps yi sedd bee ma jàpp.
Voilà, loolu nag moo la ñu war a bàyyi, dañu war a dem boo gisee loo sentir sa yaram que ni bokku ci rek nga dem ci kër docteur.
Xam nga loolu ñun moom mooy suñu cat, ñun africains yi, à chaque fois suñu yégee dara daal dañ premièrement dañuy jéem a faral def automédication.
Voilà.
Di fajal suñu bopp. Di dina kii, di ko kii, dem ba affaire yi ëpp la doole.
naan dañ ko frotté
Ngay soog a dem.
Te it soxna Ami mi moom bosam dañ ko yéex a détecté. Ndax tëdd na des années muy soox ak feebar bi, fu mu demee ñu ne ko drépano la, ndax Sénégal bëriwul ay rhumatologue, juste une douzaine rek a am.
Comme des
Voilà, comme des Sénégalais ñi nekk Sénégalais, xanaa ñi nekk en formation ñu xamante ne amaguñu seen diplôme. Mais nii ñiy exercer nii une douzaine rek la.
Waaw, bu fekkee da nga ci am une douzaine moom, boo bëggee couvrir région Sénégal yëpp sax nag du ko mate, ndax région bu nekk benn rhumatologue nga fay am, te loolu yaakaar naa ni mënta.
Te décentralisé wuñu mbir mi tamit lépp c'est.
De façon du rhumatologue kese nañu manqué en matière de santé lu bari moom vraiment defe naa kii na fi soxna fi, mais traitement bi soxna Awa Signaté nan lay demee traitement wu mënuma sax wax duñ feebar bi.
Waaw, feebar bi polyarthrite rhumatoïde la tudd.
Waaw.
Traitement bi nag dafa metti parce que c'est une maladie très coûteuse, dafa garab yi dafa cher, dafa metti ba pare. Looloo tax yaa dafa am benn association bu fi nekk mun a bu tudd association rhumatoïde Sénégal. Ñoom nag dañ wax dëgg yàlla dañuy assister maladie, ay polypotes ñoo fa nekk, lim bi bëri na nag. Mënuma wax lim bi ñaata, mais lim bi bëri na. Ay polypotes ñoo fa nekk di assister maladie, ñoom seen bopp ñooy cotiser di def ay kii pour mun a jënd garab yi, parce que am na yenn garab yoo xamante ne pour nga am ko foog ñu yónnee ba extérieur ñu doog leen koy indil, wala ñenn ñi dañuy nekk sous corticoïde, dafa metti daal.
Léegi naka la nit di def pour xam ni moom am na jàngoro ji?
Comme ni ma la ko waxee rek Chérif sànq, mooy nga teel a dem rek depuis kii diagnostiqué wu, dem xool exactement lan moo nekk sa yaram, xool ndax mën a faire face jàngoro bi, parce que comme ni ko docteur waxee du wér, da di jàngoro boo xamante ne du wér, da nga war a vivre ak moom. Donc
daal da nga koy calmer rek.
Ngay calmer wu rek et tout.
Déformation yi tamit mënta dañ, mënuñu def séance de massage comme parfois ni ñu koy defee kiné ci yenn centre yi?
Dina am ay séance de massage, mais bu xasee ba déformé wu moom, pour mu defaruwaat day metti trop.
Day metti.
Day metti trop.
Kon daal nañu gën a bàyyi xel suñu wér-gu-yaram, bañ a jàpp ne yax yi ruux mag a ñëw.
Voilà, te association bi tamit ñoom seen mbébét mooy ñu bonne volonté yi ñu bàyyi leen xel, ndax seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñi ci cas dafa am ay cas yoo xamante ne vraiment ñu mën a jàppale nañ. Seen xeex chaque fois mooy ni ñu reconnaître lii di paludisme, di waxtaanee lii di diabète, di subventionner yenn feebar yi, ñu bàyyi leen xel ñoom tamit, parce que feebar bi ñu bëri xamuñu ko de, mais mi ngi def loraange.
Dafa am na lim buñ ci jot a joxe ci at ñu génn, wala amagul lim boo xamante ni si mën nañ cee sukkandiku ni nag boo jëlee askan wi 100 bu nekk lii moo ko ci am, wala at mu nekk lim bi lañ ci génne?
Non, pour le moment moom amaguñu lim exact buñ ci génne.
D'accord.
Serigne Cheikh, kon defe naa ne comme ni ñuy wax, prévenir, mieux vaut prévenir que de guérir.
Ah waaw, feebar yi moom xam naa ne. Tur comme ni mu ko waxee rek, tur bi doy na waar, te soo gisee da ngay yaakaar ni lu raar la.
Te nag Parce que dama man mii tur bi dafa ma jaaxal ba xaw ma ni ma koy waxee ci olof. Donc il a fallu ma woo ku tudd Awa Mbow. Moom d'ailleurs moom sax moo attiré sama attention ci feebar bi, ndax benn bés dama gis mu def statut journée polyarthrite. Ma ne ko, ma woo ko ne ko: "Waaye yow, polyarthrite mooy lan?" Mu expliqué ma. Mais quand elle m'a expliqué, ma gis rhumatologue bi, docteur Bamba, ku disponible tamit moom ko, ma koy remercier. Mu expliqué ma, man franchement sama yaram dafa daw. Te nag femme bi ne nu mu tuddati, soxna Ami, madame Coly, franchement dafa di femme bu jàmbaar. Dégg nga ci reportage bi mi ngi naan moom bëggul ku ko yërëm. Agent la fële ca mairie de Dakar, day metti mais day jóg dem liggéeyi. Nee na yenn saa yi nit ñi dañ leen di stigmatiser, da nga gis koo xamante ne da lay gis xeeb la.
Xool la benn bët.
Voilà, foog ni feebar bi, te feebar yàlla la. Nit ki moom déggoo li mu wax, nee da lay jox âge boo amul woon. Moom ku ko xool ni da lay màgget loo.
Maanaam daf lay Da lay màgg, mais métit tamit moo mel noonu.
Moo mel noonu, voilà.
Booy dund ak métit du la gaaw a bàyyi.
Voilà, donc loolu yëpp dafa di facteur yoo xamante ne war nañ ci gën a bàyyi xel daal. Ñu bàyyi ku ñu gis rek di ko stigmatiser, parce que feebar bi du feebaru gàcce. Du feebaru gàcce, feebaru.
Yaa su doon wax ci affaire droit de l'homme, xam nga loolu nga feebar, boo feebaree li ñu wax ci buñ ko respecté mooy da nga war a faju foo mën a nekk nag ci réew mi, parce que loolu mooy yemale ci wàll woowu. Muy ay effort yoo xam ne.
Ça pose
Mais comme ni nga ko waxee tamit, faju bi tamit, tout le monde n'a pas accès aux soins comme il le faut. Comme xam nga am na ay genre feebar yoo xamee ni suñ ko subventionné wul, suñu jàppalewul ñi nga xamee ni ñoo ko yor, du sotti. Te lu muy laaj ci faju bi amuñu ko. Déjà soo feebaree rek, pour nga liggéey sax problème la.
Problème la, voilà.
Am ay revenu problème la.
Boo feebaree sax da ngay ragal ne hôpital leen saa ndax ordonnance yi lay jox ak analyse yi lay laaj ak examen yi ngay war a def lépp.
Li nga jóge wax nii, lu may xalaat loolu juste mooy y a beaucoup de questions yoo xam ne xëy na ñun, le monde est en avance par rapport à nous. C'est la question des droits de l'homme aujourd'hui. On ne peut pas dire la question des droits de l'homme. Xam nga yow santé nga wax, mais demal Kolda tey, am na élèves yoo xam ne mais si ay ñax la ñu jàngee, ci ay abri provisoire. Est-ce que loolu droit de l'homme?
C'est la fameuse équité territoriale tant
Tout ce qu'on dit moo tax ces questions de droits de l'homme.
Même l'environnement maintenant, c'est tenu en compte par ci affaire droit de La deuxième génération.
Voilà, c'est des choses Bien repenser, surtout nous Sénégalais.
Merci beaucoup. Équité territoriale, maanaam daal foo mënti nekk ci Sénégal wala ci àdduna, ñëpp yem, bëgg a faju faju, bëgg naan naan, bëgg a dund sa dund, def ko ci wér-gu-yaram gu mat.
Waaw, surtout parce que ko wér-gu-yaram daal ci la lépp xaj.
Ayca boog muy noonu.
La santé avant
La santé avant tout. Merci beaucoup madame Santé Awa Signaté, et puis bon, pensez à Awa Mbaye, Fatou Kiné Deme, Salimata Aw. Nous avons de grandes dames dans cette maison. Merci beaucoup Awa Yombe et
C'est moi qui vous remercie.
Ah, de très grands hommes, ça on verra bien. De grandes dames, oui. Merci beaucoup Awa Yombe. Ce fut un plaisir. Rendez-vous la semaine prochaine, Inch'Allah.
C'est partagé. Merci Astou.
Allez, Fatih sera là pour la semaine prochaine. C'est pour vous servir dans Info Matin 6h30, 9h. Tout de suite, nous parlons environnement, écologie, agriculture avec Lisa Prera.